Jërë ngeen jëf. Juróom-ñaari bakkan yi rot démb ci tali bi ca Farafeñe ci accident, moom la L'Observateur xëye. Yëree xët mu njëkku yéenekaay bi: ñaari wata ñoo fa mbëkkante ba 15 doomi aadama loru ci, juróom-ñaari ñàkk seen bakkan ci saasi. Ci juróom-ñaari yi ci faatu, L'Observateur mi ñuy xamal ne am na ci ñaar yoo xam ne mënee su leen a xàmmee ndax melokaan wu doy waar te yéeme. Am na yeneen juróom-ñaar yu ci jële ay blessé yu garaaw. Ñi ñàkk seen bakkan ci accident bi, yéenekaay bi nee nañu juróom-benn ci ñoom ñoo nga ca morgue bu hôpital ba ca Kaolack, ñëw beneen ba ci des ma nga ci hôpital bu Nioro. Blessé yu garaaw yi am ci accident bi, gaañu gaañu yu tar tax na état bi jël dogal évacuer leen, indi leen Dakar. Juróom-ñaari nit ñu ñàkk seen bakkan ci accident bi, juróom-ñaar yeneen yu ci jële ay gaañu gaañu. Libération nañu mooy bilan bu mujj bi tukkee ci accident bi am démb ca Farafeñe. Vox Populi xëy na ci accident bi ba di ñu fàttali ne jéye ji mi nga amee ci yoonu Farafeñe, wata yi ñuy wooye Seexu Sërifu, benn ci moo ci mbëkkante ak benn bus bu bàyyeekoon Sénégal doon dem ca Gambie. Source A di ñu xamal li di accident bi, Seexu Sërifu mu di minicar bi, waa ji ko doon dawal di Samba Touré, yéenekaay bi nee nañu mu génn troisième position, doon jéem a doublé ci virage, ca la daje ak benn bus bu doon ñëw. Bus bi, yéenekaay bi nee nañu ki ko moom Cheikh Niang la tudd, waaye ki ko doon dawal mu ngi tudd Modou Samba, tolloon ci 26 at, di 26 ans. 2026 di at mi soog a teru, Soleil national nee nañu li ci président national Bassirou Diomaye Faye bëgg mooy mu doon atum solidarité nationale. Démb la ko feddali ci ndajem conseil des ministres. Soleil national mi ngi ñuy xamal it li premier ministre Ousmane Sonko bëgg ci campagne agricole bi moo di ñu def ko priorité, def ci yitte ba mu réussir. Le Quotidien mel na ko naan ñu moo taxit état bi mi ngi dëkkee tung tung ju amatub àpp ngir traité gerte gi, mu di campagne commercialisation arachide bañ a gasax. Fi mu wékk yaakaar ngir loolee mën a am, Le Quotidien nee nañu mooy ci banque BND ak ci banque agricole, waaye ci marché régional bi. Bëgg na it sa moom état bu Sénégal imposé lu toll ci 400 000 tonnes waa Sonacos, waaye li ci ñu rek moo di Sonacos moom ci jëmi boppam mënta weesu 30 000 tonnes. Gën a gën di marché yaama neex bu doon ab góom la bu ñuy faj ci réew mi. Enquête dina kay mi ñuy wax ne góom boobu ni war na. Journal bi teg ci di ñu wax marché géré géré gi ñuy wax ca Sicap, di ko wax ca Molka, di ko wax it ci marché bi dox ci diggante ASER ak AEE Power. Coow loolee moo di coowal ASER ak AEE Power. Honorable député Thierno Alassane Sall mi ciy dox ak a wax ngir bëgg yëf yi leer la. Sénégal nee nañu bàyyiwul, tey la gën a taxaw ci di sàkko ñu wax askan yu 37 milliards yi ñuy wax ne def nañu ko ci, fan la xaalis ba dugg. Direct News nañu moom Thierno Alassane Sall aw dàllam la sol dugg réew mi, ànd ak chroniqueur bi di Abdou Nguer, ñu dem ci dëkki kaw yi ngir xool ba xam ndax courant bi ne dangeen koy xëccal ci marché ASER AEE Power bi, ndax courant ba yegg na ci ñoom am déet. Yéenekaay bi nañu ginnaaw Louga ak Kébémer, ña nga woon ca diwaanu Kaffrine, Tamba ak Kédougou, waaye fu ñu ci jaar ba jàll, li ñuy laaj moo di 37 milliards yi ñuy wax ne dugal nañu ko ci marché bi, foo 37 milliards yi jaar. Ñu jaare fa dellu ci Source A, ànd ak moom dem ba Taïba Ndiaye. Ubbi yéenekaay bi, Matar Mamour Ndiaye di responsable politique bu fekk baax ca Taïba Ndiaye moo xëye ñi gu xool gu mu amee ci commune yi ci réew mi ak budget bu limité bi ñu am ba tax seen développement di sooxe. Yéenekaay bi ñu takk bi mu ci joxe moom Matar Mamour Ndiaye moo di ci commune bu Taïba Ndiaye gi mu dëkk, ndax nee na foofee budget bi nga toll ci 1 milliard, waaye 29% rek la ñuy dugal ci wàllu investissement, 71% yi ci des yëpp ci fonctionnement commune bi ci la ñu ko dugal. Ñu gisaat ko ci yéenekaay bi di Direct News, mu fay xamle joyandi yi ñu war a def bu dee bëgg nañu commune yi mën a tegu ci yoonu développement. États-Unis des na tuuti bala fay benn doomu Sénégal di duggati, dana wax lu set wecc li tax mi ngi ci Les Échos. Yëree xët mu ko yéenekaay bi, kilifa yu États-Unis, yéenekaay bi nee nañu ñoo gën a taral condition yi nga xam ne moom la ñuy mayee visa doomi Sénégal yi ngir ñuy dem Amérique. Yéenekaay bi nañu ca tar-tar ya ci am bokk na ci léegi bépp doomu Sénégal bu wut visa ngir dem Amérique da ngay joxe caution bu toll ci 2 800 000 jàpp 8 300 000, te ci ñetti aéroport rek lañu leen may ñu fay wàcc ba ñu fay départ.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak.